Waaw, Balla Gaye pare.
Balla de ñaari mbër yi bëri, maanaam pare guñu pour bëre.
Pare Pour bëre, waaw.
Bu jëlee décision pour arrêter foofu làmb ji.
Naby Vision.
Loolu man dama ciy interpeller autorité yi.
Waaw.
Muy président de la République laay wax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Premier ministre Ousmane Sonko. Ministre de l'Intérieur, ministre forces armées, nañu bàyyi xel ci làmb ji. Bis bu ñu jëlee naan dañuy disqualifier benn mbër ci stade bi, ak lu mën a xew nag, nañ jël seen responsabilité. Parce que stade boo xam ne 40 000 personnes wala 30 000 personnes nekk ci biir.
Salaam salaam, ñaabu Sonko la.
Waaw, loo wax?
Ñu ngi leen ñuy siyaar.
Delloo siyaar.
Yéen Njaay Njaayeen yi, booy ay Aziz Ndiaye, ay Baye Ndiaye, ay booy yéen Baye Njaay Njaayeen. Léegi dama leen wax benn affaire. Gis nga làmb ji, décret bi ministre de l'Intérieur jël naan 19 heures lay jeex. Yéen gisoo gënoo la ñu réew, ëppoo la nit ñi alal, gënoo la ñu xamadi. Làmb ji heure boobu lay jeex par force. Gis na Balla Gaye wala Tapha Tine, ku si tardé làmb ji, keneen ki dañuy yëkkati loxoom, mënoo leen si dërëm.
Wala ma doxal seen ndey.
Barke alxuraanu karim, boo leen yëngalee stade bi, fa lañ la ñuy fekk. Policiers yi la ñuy woo, dem LG Mbao génnee ay gendarmerie, ñu ñëw fekk leen foofu, noq leen yéen ñëpp. Gënoo leen ñu réew, ëppoo leen ñu fit, ëppoo leen ñu xaalis. Da nga ñuy reewantu ne leen war na ñoo leen gën a réew. Wa làmb ji 19 heures lañ koy siffler mu jeex. Làmb Yékini Balla Gaye balaa 19 heures ak kii jeex na bu yàgg, nit ñi dem seen yoon.
Naby Vision.
Balla Gaye doon roi des arènes. May leen suñu jàmm. Gis na bu fekkee da nga ñu jaay réew, lamb yi fi jaar yëpp di balaa 19 heures jeex na. Yéen ngeen ñëw seen lamb ji dimanche, ngeen ne kii nii ngay génn di jaay arrogant, di jaay réew. Lamb ji na bañ a jeex heure boobu noonu, nga xool. Yow di nga xam ne ñoo leen gën a réew fuuf. Yéen lamb, yéen da ngeen ñu amal njëriñ. Seen con yi ngeen, yéen lamb yéen a si jëriñu, kenn jëriñu si ngeen. Con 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 yi ngeen doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Je lance un appel à toutes les autorités de ce pays. Di leen laaj, est-ce que xam ngeen kii? Dafa menacer toutes les autorités de ce pays, mais dafa menacer waale aussi toute la population, parce que bi ñuy xeex pour injustice, genre arrogance bi muy def, li mu def moo taxoon ñu doon xeex. Loolu la def tey, war na Sénégalais yépp ne il est arrogant. Et pourtant soo ko doon déglu muy adressé wu ci mag ji, da nga doon wax ni kii ku yaru la, mais or ko du yar. Mag ji dafa yor teraangaam.
Naby Vision.
Mu koy wan ne dafa am respect ci moom, mais mënuloo am respect ci sa mag ba pare nga bëgg a manquer toute une population de respect. Daf leen a défier nag, menacé na toute la population sénégalaise, mais plus particulièrement le CNG de lutte. Ñu ngi xaar nag ba xam di ngeen jël seeni matuwaay, oui ou non, parce que bu taxawee wax li mu wax, dafa am na fu mu ko teg. Da ko teg ci xaalis wala mu teg ko ci gàllaaj wala ci sëriñ wala ci lan la ko teg. Ñu ngi leen di xaar, mais li leer ba leer mooy wan na waa population, wan na population sénégalaise bi yépp ne il est arrogant, il est indiscipliné. Mais ñu ngi leen di déglu. Baye Ndiaye, ñu ngi lay xaar. Est-ce que yow da ngaa ëpp doole sénégalais yi, wala da ngaa ëpp doole CNG bi, wala da ngaa ëpp doole les autorités de ce pays?
Naby Vision.
Boo jàppee ne adduna bi wala 18 millions de sénégalais yëpp làmb la ñuy dund, tu te trompes lourdement. Gis nga Sénégal, boo xoolee 2 % de la population ñoo fi gëm làmb di ko dund. Ñi si des lijjantiwuñu, toppatoowuñu laf affaire làmb. Làmb li muy yàq moo ëpp 100 000 yoon li muy def, li muy defar. Lu ci gën a tuuti rek, après les séances de lutte, nga génn ci mbedd mi, population bi ñëpp ci traumatisme la ñuy nekk, agression bi mel ni tulleeg man te yéen ñiy tëgg làmb yi mosuleen cee prononcé wu. Tey nga taxaw ak cette arrogance là di menacer nit ñi. Ñu ngi dégg, ñu ngi leen di déglu, ñu ngi déglu autorités yi, parce que bi ñuy xeex injustice kese moo taxoon ñu doon xeex, du woon lenn. Injustice bi fi nekkoon lañ doon xeex. Léegi moom tey mi ngi géem a Wane fi mu nekkoon démb. Ñu ngi leen di déglu.
Salaamaaleykum patriote yi, maa leen di bégg bu baax, di leen siyaar. État bu bees bi nee leen képp ku leen wax waxi reewande ci kàttanu sunu borom, midi 10, midi 11 ñi ngi sa kaw. Da ngeen a réew, xamadi te xamu leen seen bopp, di làqatu ci ay lobby, di fontoo nit ñi. État bi nekkul ñu état bu ñuy menacé, na leer. Muy promoteur bii génn na, nee na dafa bëgg a xëtt sart yi nga xamante ne moom la waa CNG teg ak Jean Baptiste Tine, muy ministre bi, ministre de l'intérieur. Nee na lomb ji du jeex 19 heures. Moo tax nga xam ne ñi barke alxuraan seen bopp moo leen ñor, seen intérêt kese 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 moo ñor promoteur yi nekk ci làmb ji, barke alxuraan. Yow nag nee nga Li amoon bateau Joola, lu ko raw dina am bu ñu andee ne làmb ji.
Naby Vision.
Xanaa lan mooy làmb? Xanaa lan mooy làmb? Gis nga, respecté leen sénégalais tey dund patriotisme, bu leen fontoo nit ñi. Moo tax nag alal, barke alxuraan, ñaari moo war a jiitu alal, muy adab, muy am ay yi am ab yar, am ay teggin, am xam-xam, doo ko mën a yor alal, xam ni nga koy def. Bu fekkee da ngeen a foog ne nit ñi dañ leen faale, respect, gis nga, respecté leen ñun bu leen ñu fontoo. Nii na lu leen ceebu sénégalais, am leen respect sénégalais. Yow mënoo nekk xale bu xonq coru, say moroom yor réew mi, nga bëgg a nekk fii di wax waxi reewande. Xanaa bu fekkoon ne am nga dara ci xam-xam sax, Batalo Joola waru koo jël sax di ko takkale ci làmb. Batalo Joola nga xam ne li mu am ci ay moor ba léegi am na ñu koy jooy, pare guñu. Nga ne 4000 personnes dañuy dugg ci làmb ji. Bu fekkente ne gars yi bëgg nañ jàmm ci réew mi, nañ bañ a pousse làmb ji di wax waxi xamadi, di wax waxi reewande. 19 heures bi ñu leen wax, nañ leen def leen ko, ngeen yem ci. Jean Baptiste Tine, barke alxuraan, am nga liggéey. Daan xam nag ñi nekk ci làmb ji ngeen respecté wala ñun ngeen respecté, muy ministre Jean Baptiste Tine. Ñii bu mu ñu fontoo, bu ñu fontoo, nañ am respect ci sénégalais yi, am leen respect ci sénégalais yi. Gis nga làmb, barke alxuraanul karim, da ngeen di wax rek naan làmb làmb, mais làmb yéen rek lay jariñ, yéen rek lay jariñ. Man moom ba ma génnee ci làmb, man nag néew ma kenn bu mu génne ci làmb, néew ma kenn bu mu seetaan, sama bopp laay waxal, sama yoon nekkul ci koy def. Billaahi walaay taala, depuis jamonoy mois de mars ba léegi laa bàyyi làmb. Dama doon topp comme ni gars yi doon def di am ay mbër. Giñ ñaa ci yàlla, sama yoon nekkatul ci menn mbër, xanaa mbëri patriote yi, te du ma seetaan làmb. Man maa bàyyi làmb parce que bi ma demee ba xam ne làmb ji kenn ku ci nekk ay taat ngay mar, sa intérêt bopp nga jiital, lu mat ay centaine de personnes topp la. Saa bu problème jógee nga jël sa problème yi bopp kese kese, bàyyi askan yi. Moo tax ma bàyyi leen man tout tranquille. Te gis nga audit yi dafa audit yi wala ñi nga xamante ne ñooy saytu ñi rey booy yi, barke alxuraan, dafa war a gaaw.
Naby Vision.
Ñu xam mbër yu mag yi làqatoon ci ginnaaw di créer, di wuta, di recruter ay nervi, di ko jox état bi, ñuy rey nit ñi. Ñu war a lijjanti loolu, lijjantiw leen ñu loolu, ngeen bëgg ñoo fontoo. Lan mooy ay Balla Gaye ak ay nag? Gis nga, bëgg leen réew mi, suñu yoon nekkul ci kuy seetaan la, mais giñ naa ci jëmmi suñu borom, lii nga xamante ne nii moom la état bi wax, da ngeen ko respecté. Te état bi, bis bu ñoom, bis bu ñu jàllee loolu, ñun ak yéen lay doon, parce que kii dafa leen menacer yéen ñëpp. Ci dañu réew, dañoo xamadi ñoom ñëpp. Lan mooy affaire réewande yooyu? Xanaa yéen a moom dëkk bi. Aziz Ndiaye ak ay rakam, Baye Ndiaye rakku Aziz Ndiaye, di ngeen waxee réewande ji mu wax. Suba lañ leen di xaar ci kàttanu sunu borom, ministère de l'intérieur. Suba yow nga am liggéey yow. Ñu bu ñu fontoo seen intérêt bopp kese. Làmb koy bu guddee baaxul, mën naa gaañ nit ñi. La muy jël làmb yóbbu ko 23 heures, léegi nit ñi di ci wax. Yéen daal nga xam ne bu làmb jeexee ngeen am ñu leen garder, ngeen ñibbi seen kër yi, bëgg a rey seen loolu. Sénégalais sax ñoo ko warul nangu. Ñii dañoo réew te amuñu benn xam-xam, barke alxuraanu karim, amuñu xam-xam, réew nañ, yaakaar dara lañ ci dëkk bi. Du ngeen gàtt lubu yi ngeen làq du wax seen waxi réewande yi, bàyyi leen ko. État bu bees bi daal, képp ku bëgg jàmm, wax leen jàmm. Critique mënul ñàkk, mais ay waxi réewande loo xam ne Sénégal yépp ñoo ko bokk, nga bëgg see jëleew sa intérêt bopp di wax waxi xamadi. Booy bu leen ñu fontoo, waaye bëgg leen nday dëkk bi waaye yéen.
Pare maa leen nuyu di leen siyaar. Nga yow Baye Ndiaye, naa la xamal benn affaire. Yow réewoo, fekk woo fi ñuy réewee. Yow da ngay nday réewal. Gi nga gouvernement bi nag bokkul ak espèce su ndey gouvernement bi fi nekkoon ngeen koy ménager muy jàll. Nga gouvernement bi li jëntuwu leen sax.
Naby Vision.
Te déggoo lu ma la, lamb ji arrêté bu ministre de l'intérieur jël, ah day jàll si nii wala si naa. 19h30 lamb ji day jeex. Mbër bu ko tegul si yoon dañ lay disqualifié ba xam fan lay mujj. Nga taxaw di wax nday say waxu dof. Nga yow Bécaye Mbaye, yow moom matoo kilifa. Gi nga nit bu toogee sa wet di duul di dayle te li muy wax gëmu si dara, da nga kaa waroon arrêté, wax ni ko, wax ko lii ngay wax nii amul, munul nekk. Nga yow Badiana, bu fekkee yaag sa famille boobu yéen a moom sénégalais nañ si xam dara, wala yéen ñi ñuy agressé si lamb ji météwu leen. Yéen da ngeen di tëgg seen lamb, ah récupérer seen xaalis, dem seen yoon. Léegi bu ko defee booy wàcc si télé bi di agressé nit ñi, di nangu seen i portable, di daanal seen i moto di ko yóbbu, ah yéen ngeen tëdd fi ngeen tëdd, seen i clim di leen upp, ngeen di lekk seen i million, yaakaar ne loolu day continuer. Loolu day jeex si gouvernement bi, gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi, loolu dafay jeex. Ndigal yi da ngeen koy mën a jëfee, mënoo leen ko xoolal, ñu teg leen si yoon. Affaire yi noonu la demee. Barki Serigne Bamba, nga taxaw foofu di duul di dayale, caméra yi wër la, clim yi di la upp, ngay fen te xam ne li ngay wax nii gëmoo si dara. Gis nga nag, bis bu ngeen fi jéemee yëngal, barki alxuraan, du ngeen du yéen ak force de l'ordre yi, du yéen ak gouvernement bi, ñun ak yéen la.
Déggoo lu ma la wax, ñun ak yéen la. Gi nga li fi jële Macky Sall mais ngeen toppoon si ginnaawam di ko mbaral taatam ah.
Naby Vision.
Barki Serigne Bamba bàyyiwu leen fi. Dañ leen di noq ba ngeen day ngeen xam ne yéen réewoo leen, fekke woo leen nday fi ñuy réewee. Da ngeen di nday dof dof rek. Yow Baye Ndiaye, yow laay waxal, nga taxaw nday foofu clim yi la nday upp ngay wax nday say waxu dof. Yaakaar nañ nday li ngay wax ñun lijjanti na la, wala da ngaa mën a ménager gouvernement wala benn affaire. Waaye yow duul waaye nekkal nday nit. Da ngeen def nday seen bopp nit, yéen seen waa nday fayu boobu yor nday xaas ak yaakaar ni yéen a moom nday sénégalais yi. Ñun sénégalais yi lijjantiwul leen, tegul leen nday bët. Dañ koy teg nday si yoon li ministre de l'intérieur wax ngeen jëfe ko bu ngeen ko murul ah. Sa lamb jooju lay ani la ndayam sax ngay jéem a nday dof baal ba suba ak jàmm rek incha allahu rabi nga def leen lu bokkul ak lu ministre de l'intérieur wax, nga xam ni réewoo fekk woo nday buy réewee duul waaye may leen nday suñu jàmm ah.
Salaam les patriotes, maa lay nuyu di leen ziar bu baax, di leen bëgg, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar ñëpp, di leen bëgg bu baax. Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, yaay yabaati dëgg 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 dëgg. Yow ku la fekk nga naan ngay tëkku état, di tëkku ministre de l'intérieur, di tëkku premier ministre, di tëkku président Diomaye Faye, naan leen làmb ji bu leen neexee nañ ko jeexal midi.
Naby Vision.
Yow yaay kan? Yow li commencé 8 heures ci suba ba 19 heures làmb dafay xajul. Wala yéen da ngeen bëgg ñu bàyyi leen ngeen mel ne dafa rek luy neex train. Loolu amatul ci réew mi. Ma ne làmb ji 19h30 lay jeex, nga bëgg ko ak nga bañ ko. Bu fekkee 19h30 fekkul grand combat bi soufflé, bu ñëwee daan tas làmb ji. Baye Ndiaye yaa dëgëru fi dëgg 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 dëgg. Ana yow loo jëriñ Sénégal ba tey yi ngay taxaw di menacer? Ana yow yaay kan? Sport bu amul règlement Sénégal dong la am, làmb ci làmb kese la am. Sport boo xam ne waxuñ ne heure bii lay commencé, heure bii lay jeex, Sénégal dong la am. Làmb ji lu tee ngeen commencé ko 11 heures ci suba, lu tee ngeen commencé ko midi, lu tee ngeen commencé ko 8 heures ci suba? Loolu mooy problème bi. Journée bi yëpp defu leen dara. Wala ngeen a bëgg ñuy bàyyi insécurité bi daa am di continuer di am ba tey? Dama ne la fi xewoon dafa xewi, bu leen ñu fonto laa wax yabaate yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp gars yi.
Naby Vision.
Démb dama gis benn vidéo, démb ma gis promoteur bii ñuy wax Baye Ndiaye, muy def benn, mu def benn kii, mu ne làmb ji bu ko nguur gi jeexalee 19 heures wala ñu jox benn mbër victoire bi, disqualifié ki ci des, danañ gis lu raw la xewoon Batala Joola. Ma ne ko yow Baye Ndiaye, xanaa yow da ngaa jàpp ne Macky Sall moo ne ci bopp réew mi ba tey? La ila ila Baye Ndiaye, yow li nga umpule moo bari. Gis nga ñi ne ci réew mi fi mu toll nii, faale wuñu kuy menacé ak benn dof buy wax. Yéen da ngeen a réew ba dof. Yéen famille Aziz Ndiaye, famille Aziz Ndiaye boobu du ma tudd seen papa, nit ku baax la. Mais yéen boo yooyu da ngeen a réew ba dof, te man xamul leen tax a réew, loolu laa xamut. Seen làmb ju bon ji tax ngay tëkk, ngay menacé ay état, nga naan ay la xewoon la xewoon la xewoon batalo Joola. Bu boobaa tamit liy tooy ci yow lay jóge ak ñi ko bëgg a xewal. Liy tooy ci yow lay jóge ak ñi ko bëgg a xewal. Bu gis nga bis bu état nee làmb ji heure sangam lay jeex, moom lay neex rek mu prononcé la, moom lay neex mu dakk. Xam nga loo waroon def boo dee nita, nga négocier, nga jéem a ñaan ñu yokkal la sa date, ndax làmb ji man bëgguma làmb, bëgguma leen.
Naby Vision.
Man bëgguma leen, yéen waa ahlu làmb bëgguma leen. Waaye làmb ju mag la, lu waaye man di wax, làmb ju mag la. Làmbi Tapha Tine ak Balla Gaye 2, làmb ju nganda ngand la. Li nga war a def mooy négocier, ñu jéem leen a yokkal seen temps, mais waroo faa nekk di xuppaate ak nga naan da ngay nappaate. Koy napp Ousmane Sonko, koy napp président Diomaye, koy napp le ministre Augustin Tine la xaw ma, moom ngay napp Jean Baptiste Tine, moom ngay napp. Mais amu naan la xewoon ba tala Joola, lay tooy ci yéen lay jóge, yéen waa ahlu làmb. Kon ma ne nga yam tey nga yaru, xamadi nga torop ta réew. Waaye man da man daa man xamul tax man mbër yi daal, mbër yi dañuy ñàkk xel ba promoteur yi léegi dañuy ñàkk xel. Yow làmb la fan la toj, fan la làmb toj, lan la làmb apporter Sénégal yow ba nga war a taxaw di menacer naan ay buñ ko dakkalee wala ñu disqualifier benn mbër la xewoon. Man booy réew nañ de, booy sàcc yi réew nañ. Yéen waa njaayeen yooyu laay wax.
Naby Vision.
Yéen ñëpp xam nañ leen, ay dealer ngeen, ay sàcc ngeen, ñëpp xam nañ leen. Alal ju setul rek ngeen yor. Xam naa dina am ñu dugg fii ne ma da ngaa soxor, waaye maa tey. Waaye dañ cee boole réewande ak arrogance boo xamante ne nii. Mais yow état ngay menacé.
Yow suñu gouvernement ngay menacé. Mais Baye Ndiaye, yow xamoo sa bopp de, te xamoo sa xetuk mbabal. Billaahi, xamoo sa xetu silib. Kenn waxu la sa bopp. Man mi nag maa lay wax sa bopp, ku réew nga laa la wax ne tey yemaate. Laamu jooju dañ ko war a annuler sax ba xam loo ci man. Laamu jooju dañoo war a bàyyi ba suba ba nga xëy teg say baas ak say sees ak say yëpp, ñu annuler laamu ja ba xam loo ci man. Réew mi Macky Sall nekkatu fi de. Macky Sall dem na. Macky Sall mi ngeen daan menacé di ko napp wala ngeen di ko xuuxal, di ko doxal ay sale boulot ak ay affaire. Macky Sall nekkatu fi, dem na yoonam, ma nga ca Maroc ma France. Réew ma fi ñu toll nii ka fa nekk le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la tudd. Son premier ministre, c'est président Ousmane Adjuma Sonko.
Naby Vision.
Dégg nga, na leer, Macky Sall dem na yoonam. Xamal ñi ngay menacé laa la wax, yabaate nga torop.